Êtes témoin d'un événement où vous avez des informations d'intérêt national, vous pouvez filmer et envoyer par email à infosunugal@gmail.com ou contacter le 78 140 56 56 disponible sur WhatsApp.
Moo xam da nga fekkee xew-xew, moo xam da nga am information boo xam ne da nga bëgg ñëpp jot ci, ni ngay def yomb na. Yónnee ñu ko sunu adresse mail bii di infosunugal@gmail.com, wala nga woo ñu su numéro 78 140 56 56, mbaa nga yónnee ñu ko WhatsApp ci boobilee numéro. Boo ko defee, àddina bi yëpp dinañ ci jot. Sunugal 24, yéen nañ fi nekkal.
Waaw, ndax lii mbégte rek la, te lii lañ ko doon ñaanal Yàlla. Yàlla tamit nangul nañu ko, defal nañu ko. Kon dañuy dolli sant Yàlla suñu borom, di ko ñaanal tamit Yàlla na fa seey fi mu ci sëy bi, Yàlla na fa seey moom ci kattanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parce que ñoom suñuy jigéen lañ, ñun rek la ñu am, lii rek lañ leen yéene. Te it Yàlla def na ko. Képp koo xamante ne mel na ni moom te ne ci aar bi amul jëkkër, Yàlla na ko Yàlla may jëkkër, mu defee ko ni ko Mbathio defee.
Coowal millions yi, est-ce que yow fi mu nekk nii Amady pare waat na pour takk jabar, parce que millions yi dafa bari?
Ah mais bien sûr, am naa envie takkaat jabar, may ko millions yu bari sax.
Ñaata millions?
Yu bari, yu baree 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 bari, macha Allah.
La defal mu nekk ca sëy, takkee ca ay aras, barke Sëñ Fall.
Mu nekk xale dugg ci sëy, ana yan kàddu nga koy dégg?
Mu muñ rek, mu seey fa rek, dafa seey rek, ndeysaan, dafa seey rek, waaw.
Mu ci lan lañ ko mën a xaaraat? Projet yi fan la toll?
Projet yi ñu ngi ci, parce que am na son ma def ak Wally ak papam, incha Allah décembre bi bëgg nañ ko génne, incha Allah, incha Allah.
Temps yii passé ñu gis la nga wàccee Sorano ba zéro. Mu mel ni mbas mi moo leen téye woon, waaye am nañ yaakaar ne lépp ubbi na. Est-ce que Oumou Sow mën nañ ko xaar Grand Théâtre?
Waaw, incha Allah, Yàlla moom mën na def lépp, incha Allah. Mais 25 ans de carrière yi moom def naa ko ba pare, macha Allah, sant Yàlla rek.
D'accord, ñu ngi lay
Merci, merci beaucoup.
Maa ngi lay fay.
Njëkkal Soumboulou.
Waaw, man la, maa ngi nii, sama chéri boobu maa ngi koy bisu.
Mais xaas toj na réew.
Ci ils sont adorables, xew bi neex franchement. Yàlla na Yàlla def sëy bi am barkeel, Yàlla lafal leen ca, dàqal leen seytaane, ñu am njaboot bu barkeel, ma am turandoo sax.
Ñu gis la tey fi nga xamante ni moo di xewu Mbathio bi, lan moo nekk seen diggante?
Alors moom nit ku baax la koo xamante ne ñun waa télé ba yëpp xam nañ ko, rawatina Pape Cheikh mu amee relation ak Zahra, donc muy mariage invité ñu, ñu ñëw.
Yan kàddu nga koy dénk mu nekk xale ba pare dugg ci sëy?
Na jubóog jëkkëram rek, ñu nekk ay complice ñoom ñaar, parce que suñu nekkee complice moom seen mariage dafay dem. C'est le plus important dans un mariage, toujours jubóog sa jëkkër, di waxtaan ak moom, di déggoo ak moom ci loo mën ci def.
Mu mel ni temps yi million dafa xew, ndax yéen a ko fi ubbi de, yéen a commencé ci 6 millions, mayewaat 1 million, millions yi daa dàqante. Looy wax xale jigéen ñi bëgg ci millions yi?
Mais jigéen mérite na milliard sax, donc góor yi nañ gën a liggéey rek, gën a ñafe, su ko defee kuy takk jabar jox ko millions yu bëri mu kontaan.
Dégg naa sa jëkkër day waaj takk ñaareel.
Au revoir.
Maa ngi leen di fay.
Naka nga gisee sa bésu jabar bi tey?
Xanaa kontaan. Mbégte bi am na commencement mais amul fin, parce que borom cër bi daf ma ñor, muy Mame Baye Ndiaye nekk Dubaï, jël cër bi jox ko Mbathio. Mbathio tamit boobu ba léegi lu muy def laaj ma, lu muy dugg wax ma, ma ànd ak sama mbokk yi nag. Depuis ñu commencé bis ba léegi noppaluwuñu. Sama borom kër tamit mi ngi Dubaï, moom tamit jàpp na ci bis bi, jàppale ma bu baax a baax. May gërëm ñi ñëpp ñi ma àndal, sama sœur Binet di ànd gërëm ñoom Yacine, ñoom Idiya, ñoom ñëpp daal, ak sama chéri koko yi ma àndal. Maa ngi leen nuyu, di leen sant bu baax a baax.
D'accord, naka nga gisee 10 million ak 800 la Ndeye Ndiaye Lamsal wax, 800 000 yi nga xamante ni sa góor yëkkati na jox ko Mbathio, mu yëngal réew mi, àddina yëpp di ko coow, ban gis-gis nga ci am?
Yéen li ci kaw rek ngeen xam, mais li ci suuf sutura la, parce que jigéen amul dara lu dul teraanga, amul dara lu dul bisam. Luñ ko teral Mbathio, luñ ko teral rek xeeb nañ ko, parce que jigéen dara jomb ko, te di ci kanam mooy daal.
Yan kàddu nga koy dénk mu nekk xale ba pare dugg ci sëy?
Li may dénk sama bopp rek laa koy dénk, di ko dénk bépp jigéen. Sëy sag la ci jigéen, sëy dafay aar jigéen. Jigéen bu nekk rek boo gis rek bu sañoon am borom kër. Mbathio, maa ngi lay ñaanal sa sëy bi, Yàlla boo ci gis loo tiit, Yàlla boo ci gis loo ragal, Yàlla boo ko gisee yéen fekkee ci aras ba ma am ci turandoo.
Ah yow bi yàgg.
Maa ngi lay fay.
Naka nga gisee bésu Mbathio bi tey?
Waa bés bi ñoom dañu kontaan, Dañu bég, dañu kontaan parce que Mbathio àdduna bi yëpp ñoo ko yéene, parce que nitu ñëpp la, nitu ñëpp la. Man dafa yëkkati téléphone am woo ma, wax ma ko, ma kontaan parce que dama ko yàgg a ñaanal, mu mérité ko, nekk nit ku baax, ku bëgg yaayam. Waaw, kon lii daf ko mérité. Ñoo ngi koy ñaanal daal, sëyam bi Yàlla na barkeel, Yàlla na ci am lu kawe njortam, Yàlla na ko ci Yàlla defal jàmm, may ko ci njaboot gu barkeel. Yàlla na ñu fi ñëwaat di ko feete ngénte ci barke Seydina Mouhamed. Waaw.
Coowal 10 millions yi nga xamante ni ak bàgg jamaa bi mooy yëngal réew mi, xale bu ci bëgg nan lay def? Lan ngay wax xale yi?
Mais jigéen dara jomb ko, même 100 millions, 200 millions, jigéen dara jomb ko. Lal bu nekk jigéen mën na fa toog. Góor bu baax day teral jigéen. Waaw, boo teralee jigéen Yàlla teral la. Mbathio dara jomb ko, jigéen la te doomu aadama la. Jigéen dañ koy teral. Waaw.
Baye Ndiaye di sama frère, may sëram di géwélam, ànd ak njëkkali Yaasin mu ñetti neex neex.
Ñetti neex neex.
Neex.
D'accord. Naka nga gisee coowal 10 millions yi nga xamante ni moo yëngal réew mi? Lan ngay wax xale yi, ku ci bëgg nan lay def?
Non, boo ko wàññee 10 millions la ak 800 000. 10 millions 800 la, maa ko yóbbu barki démb, yàggul dara. Te ci suuf moo ëpp ci kaw.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Dara nañu doye bi rek, bajo képp. Bajo képp. Téye sa bopp ba gis jëkkër. Mbaa ci lu joomu ko.
Dëgg la. D'accord. Mais Ndeye Ndiaye, lan la ñu mën a wax, lan la ñuy xaar ci kanam? Single yee ngi ñëw wala Ndeye Ndiaye mi ngi waajal grand théâtre, projet yi lan la?
Dama demoon Italie, def naa fa 8 mois, Covid bi téye ma fa, waaye ñëw naa. Ndeye Ndiaye su elle est là. Je suis venue. Xool ma. Baye Niass maa ngi lay, maam Baye maa ngi lay nuyu, nuyu waa Dubaay yëpp. Di nuyu Papi Ndiaye, Séeri Yacine. Macha Allah, sëy bi Yàlla na barkeel, njaboot gu barkeel ci barke Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam.
Mu nekk xale dugg ci sëy, comme ni nga ko waxee, nga ñëwee ci jëkkër, ñëwee ci jabar, yan kàddu nga koy dénk?
Xanaa muñ, gumba taxlu ak pat ak bëgg jëkkër, teel a dem marché, teel a taal, teel a lijjanti ko, teel a ndaa tey.
Maa ngi lay fay.
Miss, ana Bijou?
Bijou dafa voyage.
Daa dem noosi.
Waaw, ci la bokk.
Aïcha, naka nga organiser les Mbathio tey?
Mbathio dañuy def comme d'habitude rek, di innover à tout moment.
Waaw, li nga defar ci Jannatu Baas lan la ren?
Gën a sant Serigne Touba rek, ndax ñun moom rek la ñu képp.
Da ngaa ñàkkee sax. Da ngaa gàtt ay baax.
Non, bul wax loolu.
Mais naka nga gisee 10 millions yi, tabarkàlla, ak bàggu jamaa bi ak or yi nga xamante ne moo yëngal réew mi?
Macha Allah, jigéen amul prix. Waaw, loo ko defal rek war na ko, góor war na ko xeeb. Waaw, donc day gën a sant Yàlla rek te Yàlla defal ko sëy bu am barke. Waaw, njaboot saali xiira, njaboot saali xaar.
Coow li bari, ñëpp xale jigéen ñëpp di ci coow, ku bëgg a am ci 10 millions yi nooy def?
Def ni moom rek, bëgg a sëy, dem toog sëy, jeex na, du leneen.
Ñu ngi lay jaay.
Jaajëf.
War nañoo naan noon bu gisul lu ma wax xol ba